Ngay xasiida ci ay yaaram ci Tiijaani. Defal nu way ci wolof nun gaayi Suudaani. Yaaram yi ñoo di ngalam, wolof yi ñoo di përëm. Asil ngalam ak përëm ngir xaqi Njaajaani. Alhamdulillahi, way wi maa ko way te li tax damay diggal gaayi soobu yoonu Tiijaani. Tijaan bi, bul xotti war may diine, bul tilimal mbubbum shariatu, lii xewul ci Tiijaani. Jàppal te julli te wut xam-xam ba am ca lu doy, nga jaamu Yàlla bu baax, tey sant tey ñaani. Joxal xaqiiqatu xaqam, jox shariatu shar tam, loolu mooy lanu xam nun gaayi Tiijaani. Tijaan bi, bul naxe, bul wor, bul nayib ci alal. Joxeel ñu jox la ba muy baawaan di saawaani. Jëfal te bul ndamu, bul xeebaate, bul ëybal. Ku sellalul na nga sellal yow ci Tiijaani. Bul saaga, bul xaste, bul jëw, bul di merte jotul. Te soo meree bul xuloo te bul di reetaane. Bul am xarit bu di ab yéefar te bul bañitam benn jullit, lu ko moy kon def nga njaajaani. Bul rëylu, bul nay te bul ñaaw jikko, bul waxu fen te bul añaane ku am te bul di ñeetaane. Bul toqi, bul yokki kuy wut Yàlla soo sawarul. Sak am ko wóorul te dooroy Cheikhu Tijaani. Bul tay, bul bay, boo bàyyee ku koy xale yëg. Xam ngeen tuyaaba du doy ci yoonu Tijaani. Ñemel jataayu zikar te bul nelaw ba fajar. Neexuk nelaw du ko jar ci yoonu Tijaani. Fonkal wadiifa te fonk werd, wax jana set. Nga teewlu maanaaya, teewlu Cheikhu Tijaani. Bu baat yeruube, bu ay shadday woyof te bu ay mbijaan di des, lii la wax moom Cheikhu Tijaani. Salaatul fatixi kenn werdul mel na ko moom. Màggal ko loo ma saman te bul ko caaxaane. Bul xas waliyu, bu koy gaaral, bu koy doyadal, ndax waayu Yàlla la lee mu sànni law saani. Bëggal, gëmal, màggalal, soppal, wegal, teralal mboolem waliyu yi, lii Yàlla ko santaane. Bur Yàlla nee na ku lor waayam na xam ci lu wér ni day xarek moom te day dee tabbi niiraani. Mboolem waliyu yi naw naa leen ca Yàlla bu wér. Gannaaw ba jaayante naa ak Cheikhu Tijaani.
Boo jébbaloo na nga seet ca gaaña waaja la doy, nga sàmmi sartam te ànd ak moom ci Tiijaani. Yeewal sa mbir ci mbiram ak yetti buum yu dëgër, sopp ak jëf ak joxe, lii moo gën ci Tiijaani. Bul nekk ci sag joxe kuy ganee ka yónnee si ndaw, xamal ni nun du nu laaj nun gaayi Tiijaani. Su yéene sellee bu soobee Yàlla dees na ko man, segam liggéey nga bu baax te roy ci Tiijaani. Na ngay yërëm gone tey war maalu mag te sawar, ndax loolu mooy yoonu gaay Seyxu Tijaani. Nattal ci àndaari pas-pas jëf ju yiw mu di bor, soo leblewul lu ñu lay fay kon ci Tiijaani. Muñal marak xiif te muñ aw rafle, soo ko deful bul séentu barkeek ngërëm ci yoonu Tiijaani. Son nag marak xiif te sàkku Yàlla, soo ko notul ci yoon wi kon na nga koy note ci Tiijaani. Farlul ci say ñaari way jur, sàkku seeni ngërëm te moytu seeni mer, te yaakaar yow ci seen ñaan. Bu leen ni mbas, bu leen gëddit, sa wax jana nooy, te ngay toroxlu tey def la Yàlla santaane. Soo màggalul ña la jur ba doom ju bon di la fay, sab xol di gañ-gañi ngay ñaxtoo ka ñeetaane. Soo dee teral ña la jur kon soo tëlee da nga gis sa doom ju baax di la fay, sa bu xol di kontaani. Del muslu tey mosle foo gis nit ku yiw ku amul, joxal dërëm muy gërëm tey sant kay ñaani. Yeneen ba neena ku nay day dand aljana ak mbindeef yi ak Yàlla ñooxu kambi niiraani. Te neena ab tab sore naak naari teg ca jege bur Yàlla ak nit ñi ak jannaatu ridwaani. Am fulla moo di la war ndax moom lañuy yore kër akub dogal, waaye bul wex xat nit kaani. Bul fenq yat sa jabar muy dox di toggum xewar, kon yaa deful la la war yow ci yoonu Tiijaani. Bul fenq yat sa jabar muy dox di toggum xewar, kon yaa deful la la war ci yoonu Tiijaani. Jabar bu dee bëre boo bëggee mu daanu waxal te jëf ci moom lu rafet, kon dal nga koy daani. Muñal ko, muñal ko, fellal yey te jox ko mu yey, ndaxub xolam ak sa xol déggoo ci waxtaani. Wattul ma ndaw su rafet bu dee taxaw fi sa wet, jógal ca kaw ni bërit daw moytu seytaane. Seytaane ne moo di ak fettam te ne du ca moy. Seytaane daanaka dootul sàcc day daani. Waddal jabar te saxal njël fay sa bor ba mu mat, nga def hëddiya ci yoonu Cheikhu Tijaani.
Yaa Cheikhana Ahmada Tijaani Sayyidana, sa leer ga jolli na foo xool moo fa baawaani. Yaa am jaloore yu rëy, yaa am ngëneel ak may, yaaram bi yaa jaraway, yow Cheikhu Tijaani. Shérif bi yaa mata roy, sa wer di wee mata ngoy, sa ndën li neex na te doy, sa ñoñ du xaaraani. Yow guy gu rëy gi defar laa xacce rekk di far rangooñi kuy jooyu mar, yow Cheikhu Tijaani. Yàlla la def nga di sangub lawliyaa uteli, yonnen ba moo la ko wax, yow Cheikhu Tijaani. Yonnen ba tàllal na baaraamub diggëg ba ca sës, di wax ci sak ruux ak ku ruuxam lu kéemaane. Sa ruu gi muy tëbb ay xéewal yu yaatu yu rëy akuk wilaaya ki may, yow Cheikhu Tijaani. Sa ruu gi muy tëbb ñii wërsëg yu yaatu ya, ñii xam-xam yu sell ya, eskey Cheikhu Tijaani. Te sax bu fekkoon du yow, konub nawet du fi taw, te ay njëriñ du fi ñëw, yow Cheikhu Tijaani. Yeneen ba nee na la warlul naa la lii, ku la gëm te am ca pas-pas bu deewee fekki ridwaani. Sa werdi wi ku ko yor te bàyyi woo ko ba dee, doo gis ci sab xabru luy ragloo ko xeexaate. Ab nen ci nun lu di xaymaam moo di alfu wali ca gaaya am ya kamaal min xayri Tijaani. Ab nen bu deewe ci junni lawliyaa yu kamaal, moo kon nu nuy xamee xaymay cuuji Tijaani. Moo tax bu saa taxawee ba sun jaloore feeñ, ñuy saamandaay ay yonen ñun gaayi Tiijaan. Moo tax bu saa taxawee ba sun jaloore ya feeñ, ñuy saamandaay ay yonen ñoom gaayi Tiijaan. Ñay laaj di laajte tana ay lan biyaa lanu am, ay mursaliina, nu naan leen noo di Tiijaani. Laqtaab ya sex seeni baaram riccu ngir dinu ñee, te naan bu doon tey nu soobu yoonu Tiijaani. Benn nit ci nun yenni fan soo leen gisee te ñu seere gis ga, kon raw nga, dootoo jaari niiraani. Yéen gaayi cheikh yi, xanaa lii doy na mbégte, xanaa lii doy na yaakaari soobu yoonu Tiijaani. Fu ngeen fu gis waaju am pas-pas ca ngir mamu aw, na ngeen dëgërlu te am pas-pas ci Tiijaani. Fu ngeen fu gis waaju am pas-pas ca ngir mamu aw, na ngeen dëgërlu te am pas-pas ci Tiijaani. Joor ak xëree tax nde am na ay sugum te dama xeeboon le muk xandandoor ci Cheikhu Tijaani. Ñoo nemm aw xandandoor ne miinu waaju xamul, ma jóg di leen wanu yoon ci Cheikhu Tijaani.